Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadil makin wa ala xaadimihi wa ala alihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi fi teew yépp, rawatina mbokki taalibe yi fi teew yépp, mbokki dëkkandoo yi, mbokki àndi jàmm yi, mbokk yi jóge ci ay barab yu fasantikoo ci biir réew mi, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, waaye di leen dalal jàmm, di leen tatagal. Di jiital ci siyaar bi ak ñaan yi, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke, xalifa général kullu murid, yàlla na suñu boroom dëgëral ko, kattanal ko, dolli ay xéewalam, dolli ay tawféexam ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéeyam maamam ju tedd ji. Yàlla na ci am lu kawe njortam te lépp nu ànd koog moom. Di siyaare itam sunu yaakaari tey ak ëllëg, muy sëriñ Seex Ahmadu Mbakke moom sëriñ Saalix, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala dolli wéram, dolli kattanam, dolli tawféexam, gën a sawaral aw yaramam ba mu yeggale naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi ak naal yi boppam lépp. Yàlla nañ ko ànd ak moom ci barkeb sëriñ Touba mook mboolem ay rakkam, dale ko ci Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Ahmadul Bachir, Cheikh Abdul Khadir, Cheikh Mahamadul Murtada. Waaye itam di ko ñaanal magam ju tedd ji muy soxna Astawaalo Mbakke, yàlla na Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko. Mbokk yi, xanaa ñu ñaanaat bu baax ak teewlu ngir lii ñuy bëgg a door, te waxtu wi du may kenn mu def li ko neex ndax moom day dem. Waaye ñu bëgg a profité ci bis tey bii dalal ci sun magi donga yi nga xam ne teew si nañu ci barab bu tedd bii. Lépp loo xam ne doon nañ ko def ci li weesu, bëgg nañ lu bari leer mbokki social Majmahun Nurayni. Ci kanam tuuti danan lim ñi nga xam ne ñoo fi teew ci kilifa yi barab bi, waaye itam dañoo bëgg insha allahu taala ñépp gën a teewlu, ñu daal di jàng tuuti alquranul karim. Suñu noppee alquran ji ñu doon jàng, ñi jàng xatmu bi, ñun ñëpp bokk ñaan ci barkeb weer wu tedd wi di rajab, te sëriñ bi fonkoon ko lool, te ñu bari niki démb ñi yendoo ko ngir ndigalal sëriñ bi. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp nag, mboolem suñ jëwriñ yi fi nekk, moo xam imaam la wala sëñ daara la wala jëwriñ la woon ci daara ji wala topp jëwriñ, ak mboolem ñin yilifoon ak ñooñe ñi ñuy yilifaat ci seen ginnaaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di maasale ab nuyoo, di leen siyaare, di leen sant ci taxawaay bi, moo xam ñi nekk ci réew mi ak ñi ñuy topp tey ci bitim réew ci waxtu wi ñu toll. Di santaat ci teewaay bi ndax jamono yi yëpp ñu ngi koy waaj, di ko wax ci rajo yi ak télévision yi ak groupe yi, waaye mel na ni dégg ngeen woote bi, wuy si ngeen ko. Kon ñu ngi leen di sant ci taxawaay bu rafet bi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ak njëggal gu ñu jiitu topp suñu ginnaaw. Di ñaanalaat Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw bu baax, yàlla na ko suñu borom muril kiilaay, mu gis mbooloo moom ñii nga xam ne moo leen defaral boppam, te tey jii ñu jéem koo bëgg a wuutu ci loxoom bu tedd ba nga xam ne ca lan daa séddalee, ca la daa dimbalee, te kenn mësu ko cee fekk. Tey jii nag mbooloo lañ, waaye taxul ñu mën koo dab. Kon yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Saalix. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangul ñu alxuraan jiñ ci jàng yépp. Kon ñu ngi fas yéene door liggéey bi, waaye nag social bépp ñu ngi maase di bàyyi xel suñ jëwriñ ji nga xam ne moom la Sëriñ Saaliwu njëkk a teg donga yi ci ay yoxoom, muy Sëriñ Saaliwu Sàll. Di ko ñaanal suñ boroom dolli wéram, dolli kattanam, gën koo taw féexal. Kon ñu jox ki nga xam ne secret yu bari ci moom lay teere, maanaam buñ ko waxee mooy secrétaire, lépp loo xam ne aju na ci biir liggéey bi xam na ci lu baree bari, xam na ci sax loo xam ne xam-xamu biir la. Moom mooy ñëw fas yéene faram fàcce ci liggéey bi. Su ko defee ñu njëkkanteeg waxtu wi, am na ñu fi war a jël ay parole, ñi mën koo def te tënk ko insha allahu taala ngir njëkkanteeg waxtu wi nga xam ne ci la ñu war a noppi. Mel ni nag wuy si bi moom ñun ñëpp suñu xol sedd na ci. Xar kanam yi ku leen gis xel yi dana demaat ci ëttub Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliwu ak xar kanam yi ñu jàkkaar lool. Mbokk yi, su ma ne jërëjëf day néew, su ma ne merci day tuuti, su ma ne thank you day tuuti, waaye xanaa moo war a jërëjëf, thank you wa merci beaucoup, sukran jasilan, jasakallahu, jar ngeen ko. Kon bismillah, sëñ secrétaire, bismillah.
Noo ngi nuyu mbooleem koo xam ni mi ngi teew ci jataay bi, ci turu jëwriñ ji nga xam mooy Sëriñ Papa Diop ak mbooleem waa social Majmahun Nurayni dongay tarbiya kër Sëriñ Saalix, di tatagal ak a dalal sun kilifa yi nga xam ñoo ñu féete ginnaaw ci sunuy baay ak sunuy jëwriñ ak sunuy sëñ daara ak sunuy kilifa. Nu fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci li nga xamante si nii moo ñu tax a daje. Ku ne xam na ne social bi social la boo xamante si nii dafa banqaasoo ci Majmahun Nurayni, mu di ci bay bay waaru yaatoo yaatu woo xamante si nii dafa jëm ci dimbalante. Dimbalante googu nag moom moo tolloog baat bi naa wa taxawu ne xalal birri wa taqwa. Baat boobu nag moom la ñu jéem a firi fii nag. Ñu agsi tey jii ci jamono yoo xamante si nii dan koo bëgg a leeral mbokk yi nga xamante si nii ñoom ñoo ànd ak ñun liggéey bi, ñu nekkal leen ci kanamu liggéey bi ngir ñu xam tolluwaayu liggéey bi fan la toll. Loolu nag mbokk yi bokk na ci am nañ yéene joo xamante si nii social bi am na ko, muy objectif am, muy lu demee ni ki autosuffisance alimentaire ak lépp loo xamante si nii day yëngu ci wàllum développement, ak lépp loo xamante si nii social bi su ko jëmmalee dëggal ko mën naa doon loo xam danañu amal njariñ. Loolu incha allah bu neexee Yàlla ñi ki nga xam mooy jëwriñ ji wala ku mën a doon dan andi leeral yooyu. Mu mel ni social bi diir bi nga xam ni sosu na ko ci active mat na 5 at depuis 2019 ba léegi. Mel na ni 5 at yooyu liggéey na fi liggéey bu am solo boo xamante si nii mbokk yi mat nañu leeral ko si jataay bi ba kenn ku ne mën koo xam, mën koo fànnoo yóbbaale ko. Képp koo xam ni da nga cee taxawoon nga yokk say taxawaay, képp koo xam ne yëgoo ko woon nga yëg ko, képp koo xam ne doon nga si dox ni nga doon doxe nga yokk ko. Mu mel ni social bi bokk na si ni muy doxee. Képp koo xamante si ni da nga cee bëgg a bokk jàpp ci, am na carte de membre moo la ciy boole, 200 lañ koy jaayee muy 1000 francs. Bu dee weeru jee nga dagg rosi 200 muy 1000 francs, at mi taxaw la 13 000 francs. Loolu ko ñi ngi koy soññi mbokk yi. Bu demee si loolu tamit ni nga xam dañ koy dimbalee mooy social bi day dimbali képp koo xamante si nii sa bët dafa xonq, ñu tuddee ko nga wéradi wala ki aju ci yow wéradi, bu ko social bi yëgee dana def lim ci mën kemt lay kàttanam. Social bi tamit képp koo xamante si nii xat-xati jamono daf laa jàpp lu mel ni njuumte ba nga am lanteeg yoon, social bi dana taxaw ci say taxawaay ngir xool nan la la génnee ci jafe-jafe yooyu. Ak képp koo xamante si nii Yàlla dafa dogal ku fi ñëw da nga fiy bàyyi koo tamit, léeg-léeg ni dana fi jóge ci situation boo xamante si nii dana xaw a doy waar. Boobaa tamit social bi Su ko yëgee dana taxaw sa ginnaaw ba sellal sa ginnaaw ba ñëpp ne alhamdulilah. Bokk na tam ci social bi ay taxawaayam loo xamante si nii képp koo xam lu mel ni wàllum dëkkuwaay da nga see am jafe-jafe, bu ko social bi yëgee danañ waxtaan seen biir xool nan la ñu fexee def ba taxawala si dëkkuwaay boobu nga mën caa nekk. Social bi tamit dana taxaw ci lépp loo xamante si nii lu demee ni ko wàllum dund, jàppalante ñi nga xam ñoo ko aajowoo, moo xam mag la moo xam ndaw la, rawatina ci weeri koor yi. Social bi suuf ko yëgee daf la si jàppale lim ci mën. Mi ngi ciy def am-am yu am solo yoo xamante si ni wax dëgg Yàlla macha Allah. Loolu nag dafa bokk lenn ci social bi. Loolu yi nag jëf yi mu jëf nag ni mu koy jëfe yéeme na, waaye dañoo xam ne war naa mën a weesu foofu. Moo tax ñu woote bis bi tey jii ngir ñëpp yëg ko, mën cee dugal seen loxo, ñu àndandoo liggéey bi. Mu mel ni social bi li ma wax ni lépp ci ni mu ko defee bokk na ci atum 2019 social bi dépassé na ci alal 1 million 200. Bu dee bilan année 2020 social bi dépassé na ci alal 9 millions 555 mille 875. Bu dee année 2021 social bi dépassé na ci alal 10 millions 465 mille 845. Bu dee année 2022 social bi dépassé na ci alal 10 millions 243 mille 990. Bu dee année 2023 bii ñu nekk social bi dépassé na ci alal 10 millions 124 mille 770. Soo boolantee dikk 2019 ba léegi muy juróom at yi, social bi dépassé na ci alal 41 millions 590 mille 480. Lii lépp social bi jëf na ko ci mbokki taalibe yi diggante am paj ak ku am lanteeg yoon ak ku dund ak dëkkuwaay. Lii nag dañ koo bëgg a weesu, moo tax kon mbokk yi ñoo ngi tàllal loxo mboolem koo xam ne rek mbokk nga, baa ngay wëlëre, baa ngay am di jàmm, rawatina dongay tarbiya yi. Kon nag kon lii mooy li ñu waxoon ni nan ko andi tënk ko, yëgal leen ko, leeral leen ko, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu ñëpp, di wàcce suñu kàddu, di wax ni wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Xam naa nag ñu ngi leen di wax loo xam ne buñ leen ko waxee yaram dina war a daw, ndax danañ ci jàngate lu bari. Ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha am na nu meloon ak Serigne Touba Serigne Salih. Loolu moo tax mboolem donga yi dañ koy xoole rek Serigne Saliou Mbacké, ndax ni meloon ak moom. Bu sëñ bi masaa gane ji njaareem, daanan dem di ko fekk ci kër sëñ Cheikh Mbay di ko jàngal xasida, waaye booba mook ronkoñe yi tuuru daaw dakk, ndax dongo yi ko daan jàngal ci kër sëñ Cheikh Mbay Kankayri moo tolloog ca ginnaaw joono jumaa ja, foofee la daan dal ci koor. Dongo yi daa fekk sëriñ sëtub maam Cheikh dooy maam Cheikh Rafal jooju muy Serif Assane Fall di fa dem di ko jàngale xasida. Ñaari barab yooyu rek mooy siiwoon ci kër sëriñ bi bu masaa ñëw njaareem. Looloo waral Cheikh Mouhamadoul Mountakha jëf-jëf ju rafet lool mu jëm ci dongo yi, boole koog wax ju rëy, boole woog yéene yu rëy ak pas-pas boo xam ne ku fekk woon ba mu koy jokkaloog sëriñ Amsatu, sëriñ Sall Ndiaye Touba ak ki nga xam ne mooy sëriñ Abbas ak mboolem ñi demoon ci yenn kilifa yi ba ci sëriñ Sidi. Loola mbokk yi war naa tax ku ne jaayante, ndax tey jaayante leen woote. Jaayante boobu yi nag am na ñoo xam ne ñoom dañoo jiital seen jaayante ci bis bi. Waaye mbokk yi, xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkati lu tolloog 500 000 francs, muy 100 000, daal di koy barkeelu ci liggéey social bi te jàppe ko ab tàmbali. Mbokk yi, ndegam 500 000 ñëw na, yaakaar naa buñ góorgóorloo mën nañ cee del dolli wa yaa ak waaw, nga xam ne buñ koy lim dañu naan 500 millions. Loolu war nañ ko mën a am insha Allahu taala, ndax baatum 500 tabbi na te Cheikh Mountakha ko def. Kon mbokk yi, jaayante boobu Cheikh Mountakha moo ci jiitu, kon ñi ngi leen koy yëgal tey santaat Cheikh Ahmadul Mountakha.
Bismillahi rahmani rahim. Au nom d'Allah, le miséricordieux. Mesdames, Messieurs, les descendants de notre guide Serigne Saliou Mbacké. Mesdames et Messieurs les représentants des organisations, Mesdames et Messieurs les experts, en vos rangs et titres respectifs, distingués invités. Mesdames et Messieurs les Ndongo Tarbiya, après plus de 16 bonnes années que notre vénéré guide Serigne Saliou Mbacké nous a quittés, nous, ses fils spirituels, notamment les Ndongo Tarbiya, peinent encore à asseoir un cadre de dimension économique, sociale, solidaire, formelle, digne de sa mémoire. Le Ndongo Tarbiya n'est toujours pas à l'abri de certaines turbulences de la vie et c'est l'échec le plus grave de notre existence après sa disparition. Quand on le voit bravant le soleil ardent, le froid, la pluie, la nuit, la neige, pour un petit commerce dans les rues des grandes villes et certaines localités désertes. Quand on le voit durant la saison des pluies sous l'arbre à palabres parce qu'il n'a pas des terres, des semences, du matériel agricole et j'en passe. Cet échec remarquable, peut-être relatif, est le défi le plus important de nos prochaines années. Mesdames, Messieurs, l'équipe de Serigne Pape Diop, avec le soutien de tout un chacun et le legs de Serigne Ahmadan Djité, a déjà mené un certain nombre d'activités dans la transparence et on peut en citer la construction de maisons, la formation des femmes sur la fabrication de savon, de l'eau de Javel, la prise en charge sanitaire de certaines personnes et tout ceci autour d'un budget qui équivaut à environ 45 millions de 2019 à 2023.
Noo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar. Loolu ay kàddu luñ doon tënk ci yaaram di xamle ni rek social bi ginnaaw bu mu taxawee boole seen doole ngir dimbaleen ci seen biir, dem nañ ba yëg ni ndimbal yi mënatuñ koo dajale ci cotisation yi ak li ñuy dagg ci carte membre yi, moo tax ñu jëm ci yeneen jaayante yoo xamante ne dañ cee bëgg a taxawal ay liggéey yoo xam social bi dina ci mën a sukkandiku ngir mën a jëm ca kanam. Jaayante boobu nag incha allah dina am ku ñëw gën leen koo leeralal. Kon ñi ngi ñaan mbokk yépp ku nekk foo ci man nga jàpp ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Li nga xam ne moo ñu fa tax a daje tey jii mooy social Majmahun Nurayni bii nga xam si dañ ko sos ci kër Sëñ Saalix gi. Te sos giñ ko sos nag dara waralu ko lu dul taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan, muy ayab alxuraan boobu nga xam ne si suñ borom moo ko dénk mboolem jullit ñi, di wax ni nañuy dimbalante ci ak ragal yàlla. Dimbalante nag moom mooy social rek. Lii nag di lu am solo loo xam ne si biñ ko taxawalee ci kër gi ba léegi, ña ngi ko taxawaloon ci atum 2018 ca mujj ga. Te li taxoon ñu taxawal ko mooy yàlla dafa dogal ñi nga xam ne si dañoo bokk ci kër gi di fi ay taalibe ak soppe yeeg ñëpp, dañ daan def léeg-léeg jafe-jafe gaar kenn ci suñu mbokk taalibe yi. Loola saay su masaana am, mbokki taalibe yi buñ ko yëgee dañuy daje, kenn ku ni làmb ci sa jibo ngir ñu fexe ba suñu mbokkum taalibe moomu jafe-jafe ak yitteem yooyu ñu fexe ba saafaraal ko ko. Waaye day mel ni ginnaaw loola su masaanaam kenn ku ni da nga daan delluwaat ci sa barab di dellu taw di xaaraat ba jafe-jafe amaat ngir ñu mën a lijjantiwaat keneen. Ñu ne nag day mel ni war nañoo dajale taxawal ab social boo xam ne sii saay su yitte amatee ci mbokkum taalibe du jar ñuy woote Ak a réunion wala dajaloo. Nañ dajale ay cotisation yoo xam ne si ku fi amati jafe-jafe rek dees na ko dimbali ci sutura. Ndax saay suñ masaana dajaloo di dimbali mbokkum taalibe dañ naan la diw daa am nanga, daa am jafe-jafe la, dafa am soxla sàngam. Social bi nag wuutu gi mu wuutu ci loolu dafa gën a gaaw ba pare gën a ànd ak sutura. Ndax mbokkum taalibe su amee jafe-jafe wala mu am yitte, am na benn kuréel bu ñu taxawal ci social bi ñu koy wax commission de santé EDK, ñu gën koo xam ci saytu DK, ca sëñ Samba Diaw jiitu ko, ànd ceeg mbooloo mu bari. Képp ko am soxla ci social bi wala nga am yitte rek, soo jokkoo ak mbooloo moomu, soxla ji lu mu mën a doon daan la ca taxawu. Ala ji fi mbokk taalibe yi taxaw li fi jëfe dajale woon li ñuy jël jox la ko, te kenn du yëg ni dimbali nañ diw sàngam ba sa aajo yooyu faju. Day mel ni kon loolu moo gën a gaaw ba pare ëpp sutura. Ndax tey jii bari na ay lu toll depuis ci mujjug 2018 ba léegi si diirub 5 at yooyu li fi social bi taxaw ci ay nit lépp, boo ko seetloo day mel ni toll na ci ay 400 nit ak 33. Loolu nag di ay soxla yoo xam ne si, ay yitte yoo xam ne si day mel ni ñañ ko saafaraal, mbooloo mi saafara nañ ko, te tamit kenn yëgul ni sax ko diw ak diw ca la bokk. Kon loolu mel na ni tawfeex ju rëy a rëy la. Kon loolu rek mooy social Majmahun Nurayni.
Tey nag sunu taxawaay fii di sunu coobare, waaye nag daa mënta ñàkk, ndaxte ñu mag fuuf moo fi nekk, waaye ñu jël ñu teg ñu ci kanam ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Saliou Mbacke mi ñu bokk. Ñu yëkkati social Majmahun Nurayni, ñun jigéen ñi dongay tarbiye yi di ci dimbalante ci sunu biir ci mbokku taalibe yi. Képp koo xam ne am nga gàllankooru yaram, lu ñu man sunu kéemtalaay kàttan dinañ ko def ngir jëmmi Sëriñ Saliou. Ndax ku nekk xam na ne suñ dee wax social rek Sëriñ Saliou moo tax. Te Sëriñ Saliou képp bu dellusiwaatoon jamono bu gis waa këram yi def nii di dimbalante ci social, ke duñ defaraat suñ toogaay mukk, ndax social ci moom la yem, ci la tàmbalee. Ñu ngi sant mbokku taalibe yi ñëpp nag, di ñaan suñu borom ñu dajalee ceeg ndimbalu sëriñ bi ci barkeb Seexuna Sëriñ Saliou.
Jërëjëfe Sëriñ Saliou Mbacke, jërëjëfe Sëriñ Saliou Mbacke.
Jërëjëf Sëriñ Saliou, jërëjëfati Sëriñ Saliou.
May nuyu nag sëñ Muntaxa, ñu ay ñaanal wér gu yaram ak gudd fan, mu gunge ñu ci kanam kanam ak kanam ak mboolemu waa kër Sëriñ Touba yi. May nuyu sëñ Seex sëñ Saliou mi ñu moo xam ne moo fi nekk ak Sëriñ Saliou ak njabootu Sëriñ Saliou, ñu koy ñaanal wér gu yaram ak gudd fan, mu yàgg fi duñu fi gunge. May jël kàddu nag ci mbirum soxna yi, muy social Majmahun Nurayni bi tax tey jii ñu nekk fi di liggéey boo xam ne àdduna ñëpp dañ ko war a xam. Li may njëkkee mooy expliquer lan mooy social, parce que social nit ñi dañ koy dégg rek te xamuñu o, mais social dafa jóge ci mot latin di wax solidarité, te xam na ne ku ne solidarité mooy dimbalante. Kon nag képp kuy murit war ngaa jàppalante sa moroom. Ñun nag kàddu jigéen ñi tey dañ fee ñëwoon di wax ne waa kër Serigne Saliou yi social Majmahun Nurayni, ku ne xam nañ ne coopérative la, am na papier, am na lépp. Mais lu ñu bëggoon mooy comme jigéen ñi ñu fi nekk ñëpp ay jàmbaar lañ, jigéen bu si nekk am na activité, jigéen bu si nekk am nga looy yëngatu. Te buñ ne social di joxe rek, nit ki nga wan ko ni ngay joxe moo gën ngay joxe. Léegi nag bëggoon nañ ñu créer benn boo xam ne comme mu koy waxee GIE lay doon, nga xam ne jigéen ñi képp kuy soxna si kii bi rek dana mën a bénéficier wu ay formation, dana mën a bénéficier wu éducation financière, xam nan ngay jottale sa xaalis, nan nga ay liggéeyee ak nan kay defee. Beneen bi ñuy ñaanit mooy ñun soxna yi bëgg nañ chaque fin du mois bu ne ñu am benn rencontre boo xam ne dañ koy dajaleeg soxna yi, ñuy waxtaan seen biir, di xool nan la ñuy def ba développement bi jëm ci kanam, parce que mënuñu wax développement sans les femmes.
Xam naa gàttal lay doon incha allahu taala. Liñ junj lépp rek mooy liñ bëgg mooy ñu xam dimbalante jan daraja la am, ndax mbir nga xam darajaam dana tax nga fonk ko. Xale bi romb am na lu daan wax Ba léegi mi ngi am ment lato, ment lato. Kaw gi day weex am lu bleu, suuf gi mboq jaune. Bu dëppoo su ko go su dëppoo su ko gone gisee day jàpp ni 5 dërëm la. Waaye bu demee ba ci biir su xamee ne du moom, jàpp-jàpp bi mu amoon ci moom dana wàññiku. Mooy bi mu xamee, bi mu xamagu dara jaam teg na ko fu kawe, bi mu ko xamee nag wàcce na ko. Loolu mooy lan? Mooy dimbalante. Bu ñu xamee fi ko Yàlla teg, fonk ko daal di yomb. Mooy sunu boroom dani ñi gëm Yàlla ba noppi di ma liggéeyal ci samay jaam, doog a wax nag añ bi. Falladina amanu minkum la waxut lahumu ajrun kabir, dajaa teg ni wa anfaqu, ñi gëm Yàlla te di ma liggéeyal ci jaam ñi danaa leen jox añ bu mel nangam. Kon laata moo tudd añ bi, tudd na ngëm Yàlla, waaye tudd na liggéeyal Yàlla ci jaamam. Nga xam ni kon sunu boroom dafa dendale ngëm Yàlla dara jaam ak darajay liggéeyal Yàlla ci jaamam. Te ngëm Yàlla dara jaam mooy lan? Mooy mucc ci bàmmeel. Nit ki bu juddu woon di jullit dundu 100 at te defalul Yàlla lu dul gëm képp la def gëm, bu demee ci bàmmeel mën naa mucc. Kon ngëm Yàlla foofu la dara jaam toll, waaye Yàlla bi mu ko tuddee da koo dendale ak liggéeyal Yàlla ci jaamam. Ndax ba dafa jëkk ni wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii, liggéeyal leen ma ci sama jaam ñi ci wërsëg yu ma leen jox. Doog ni nag falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Nga xam ni Yàlla dafa boole yaari ci benn aaya ji, liggéeyal ma sama jaam, gëm Yàlla ma fay la. Waaye bokk na ci li koy jox daraja ñu xam ko mooy alxadis alqudsi bi ñëw di wane ni sunu borom tabaraka wa taala mi ngi mel ni kuy wax jaam bi ni ko damaa xiif te joxoo ma ma lekk, damaa mar joxoo ma naan. Nga ni mu mel ni danaan waaye Yàlla lu muy doyee lum lekk wala lum naan, ndax maa uridu minhum min rizq, maa uridu minhum min rizq wa maa uridu ay yut. Dafa wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, maa uridu minhum min rizq, soxloolu ma nit dara. Kon bu Yàlla ne wéré dinaa joxuma lu ma lekk wala lu ma naan, daa bëgg a wax ni sa moroom jaam bu wéradee wala mu mar wala mu xiif, boo ko joxee mën nga ko jox. Loolu kon ci liy wane daraja yi liggéeyal Yàlla ci jaam ci la bokk.
Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñuy wax ne kàddu gi dana gàtt lool, waaye day jëm ci ñetti mbir rek, muy ak cant, ak ñaan, ak fàttali. Noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala ci boole gim nu boole Seyxul Xadim, di sant Sëriñ Tuuba ci boole gim ñu boole Cheikh Saliou Mbacké mi waral jataay bii, di sant it ci teewe gi ñu teewe jataay bi. Gannaaw loolu ñuy ñaan jataay bi Yàlla na ko Yàlla boole ci jataay yi mu gën a gërëm. Di fàttali itam loo xam ne bëgg nañu ku ko fàtte woon nga mu fàttaliku ko, ku ko xamutool itam mu xam ko, ndax amuñu lu dul woyee ndigalul sëriñ bi. Ndigalam yi nag lu baree bare la, waaye ñu tànn ci ñaari tomb yoo xam ne ñu ngi koy fàttali sunu bopp, waaye di ko fàttali ñëpp. Ndigal yi moo di 1989 daf ñoo joxoon ndigal ci ñetti téere yoo xam ne da ko ñoroon lool bi mu ñu koy jox, muy Hisnul Abraar ak wala xadd karam naa ak wa kaana xaqan. Loolee nag joxe gam ñu ko doon jox mu boole ko firnde ju wér a wér, ndax dafa laaj téere bi ñu jox ko mu jàng ko cib jataay, jàng Hisnul Abraar cib jataay, jàng wa kaana xaqan cib jataay, jàng wala xadd karam naa cib jataay. Ba mu noppee mu ne nañ ko woowal ñi fi jege ñëpp.
Ñëpp maase jege si. Mu xam le ni bëgg naa ngeen jël ñetti téere yii te di ko jàng. Digal naa leen ko ndax mat na sëkk muslaay, mat na sëkk njiglaay. Jamono yooyu ay xew-xew dafa am, mu xam le ne jëlale naa musal ci kër gi, waaye mën na cee musal réew mépp. Kon loola ndigal la loo xam ne da koo jëfe, ànd kook ñun, sant nu ko, kon war nañ koo fonk te di ko jëfe. Muy ñett yooyu. Ci moomu at itam jox nañ ci ndigal loo xam ne mooy benn fanub rajab. Mu sant nu di ko ci ñaanal, te di ci ñaanal sunuy bokk, di ci ñaanal sunu bopp. Mu fonk ko lool, daa ko feddali fu mu nekk, ñu koy fàttali sunu bopp, di leen ko fàttali, bëgg ñu bañ koo woyofal, def ko itte ji wóor a wóor a wóor, ndax ndigalul sëriñ bi la te da koo jëfandoog ñun, santoon nu ko ci nekkam. Kon bu mu nu dëddu mukk ñu woyofal ko, nan ko fonk. Benn fanub rajab bu ko lu ko itteel la. Nee na itte woon na ko lool, nee woon na nañ koy fuuglu, fu mu yegg seetee nañ ko dundal. Kon loolu ndigal la loo xam ne maa ngi koy fàtt sama bopp, di ko fàttali ñëpp. Yàlla nañu sama borom defal digal ndigal yi mu ñu jox, yàlla nañu sama borom defal ak farlu ak man koo topp ba jot ngëri njariñul topp ndigal. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, tey bala xaq, tey siyaare, tey bal ñëpp xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Ji di jël ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basir, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Di jeetal ci nuyoo bi tamit Sëriñ Seex mu Sëriñ Saaliw Mbàkke ak mboolem njabootu Sëriñ Saaliw gépp. Di siyaar, di nuyu tamit sama mbokki jëwriñ yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ñenn ñi di suñuy sëriñ, ñenn ñi di suñuy sëñ daara. Kon ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Waxtaane nañu nag ñetti ponk, muy wàllu social bi, li nga xamante ni moom la war a def, moom la def, ak ñi li nga xamante ni bii ci lañ toll fi ñu toll nii. Xanaa ñu jéem a tënk tuuti ci li nga xam ni moom lañ fas yéene jëm. Loolu mooy leen, ku ne xam na ni social dimbalante la, te dimbalante dafa am lu mu laaj, muy fond. Fond nag dañuy wax mbay sa weyu tànk. Ñun ñi nga xamante ni bii ñun ñoo seq sëriñ bi, am na lu baree bari lu war suñu diggante. Loolee mooy lan? Muy képp koo xamante ni bii sa loxo jëlul sa ginnaaw wala sa bët ñu dimbali la, ku sa bët xonk ñu fexe ba mu leer nañ. Loolu li tax ñu man ko mooy ku ci nekk la nga am nga fas yéene koo bokk ak sa morom. Loolee nag ngir mu am nu muy demee mooy dafa bari yoo xamante ni dafa nekk suñu kanam. Ñi man ñi nga xamante ni mënuñu te ñu war leen a manal, lii dong lañ ko manal. Du càgginu 13 000 yi nga xamante ni moom la ñuy joxe par at, loolu mënul lijjanti mbir mi. Li mën a lijjanti mbir mi mooy teg ay projet yoo xamante ni bii yu wóor la. Yooyu nag ñi ngi ci. La ca njëkk mooy lu mel ni mbay. Ku ne xam ne li tax mu jëkk tudde mbay, damay jàpp ne lu barkeel la ci ñun, ndax ginnaaw yar bi ak jàngale bi, mbay mooy li nga xamante ni bii mooy suñ cosaan, ni ma ko mën a waxee. La ca toppaat mooy lu mel ni sàmm. Ñaar ñooñu nag dañoo taqaloo, ndax bu ñu waxee mbay.
Mbokk yi, ñu baal ñu ngir Yàlla, ñu dégloo. Kenn ku ne ka nga dendal, boo bëgg a wax ak moom kenn du dégg. Kii wax du xam li muy wax, te nga bëgg a déglu du déglu. Lillahi wa rasuli, assemblée bi moo ñu fi andi, nañ déglu ñu mën a xam li ñuy wax. Suñ génnee ñu mën a namanti ko. Fii du barabu namantu kaay, li ñu war a namanti ko mooy dimbalante. Ñu baal ma ci kàddu yi.
Jërëjëf. Bu ñuy wax mbay nag, xeeti mbay yépp lañ ci jublu, mooy lu mel ni mbay mi nga xamante ni bii na taw bi da koy ñoral. Loolee dafa am lu mu laaj, mooy lu mel ni suuf ak lu mel ni matériel. Ñaar yooyee faaw ñu am ko ngir fi ñu bëgg a àgg ci mbay ñu am ko. Ndax bu fekkente ni wàllu xam-xam bi mi ngi fi, su fekkente ni bii wàllu cawarte gi mi ngi fi, bu loolu nag bu dajee day mel ni matériel bi moo ci des. Sëriñ Jili ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wér. Jox nañu suuf soo xamante ni bii wax na lépp lu ñu fa bëgg a bay mën nañ ko faa bay. Waaye nag teewul ñi nga xamante ni bii ñi ngi fi te am xalaat ci wàllu suuf, ñoo ngi leen ciy tàllal loxo. Képp koo xamante ni bii xam nga foo xam jàpp nañ bu ñu fa jaaree man faa am suuf, ñoo ngi la ciy tàllal loxo. La ca toppaat matériel bi, su ñuy wax matériel nag tracteur gi ci aju la. Képp koo xam ne yaa ngi jotaay bi, am na ñoo xamante ni bii xëy na mën nañ koo am ci jënd, xëy na mën nañ koo am ci ay pexe, xëy na mën nañ koo am ci xalaat, ñooñ tamit ñoo ngi leen ciy bàyyi xel. La ca toppaat mooy lu mel ni wàllu commerce.
La ca toppaat, social bi soxla na lu mel ni poste de santé. La ca toppaat mooy social bi soxla na lu mel ni usine ndox. Yooyu yëpp nag bokk ak lépp loo xamante ni bii lu jaadu la ci lu nit ki mën a am ci wàlluk alal ak wàlluk jëm kanamam tamu lu dagan. Ndax sëriñ bi dafa wax ni kasbul xalaali fardun yantami li kulli muminin bi xayri wahami. Loolu mooy li nga fàggu alal day loo xamante ni bii dafa war ci ab jullit. Ki nga xamante ni bii day fàggu alal nag te Yàlla dogal na nam ko bëggee mëneewu ko ni, ay mbokkam yi nga xamante ni ñoo ko jige bu ñu ko defalee mel na ni ñoom ñoo ko def. Lii ma lim lépp nag day loo xamante ni bii dinañu ko tënk ci këyit, bu ko defee def ko téere boo xamante ni bii fépp fu ab donga nekk wala fépp fu ab soppe nekk dinañ ko fa yóbbu jot li ko. Bu ko defee maanaam ku ci nekk gis sa bopp. Ñoo ngi ñaan daal képp koo xamante ni bii teew nga fi, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar. Lépp loo xamante ni bii fa yéene nañ ko fee def tamit, Yàlla nañ ci am lu kowe suñ njort. Ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen nuyoo tamit ci kàddu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Cheikh Salihu Mbacke, di sàkku ñëpp tamit ñu ñaanal ko sun borom bàyyi ko fi mottali ay mébétam, ndax moom moo ne ñu woon kenn la ci ñun, kenn la ci ñun koo xam ni bëggut ñu ber ko, daa bëgg lépp lu ñuy dugg ñu yëgal ko ko, luñ ciy laaj itam ñu laaj ko ko, moo xam ne kenn la ci ñun, lépp lu ñuy def kenn waru ko cee jiitu. Moo waral ñu ngi nuyu baax sëriñ Pape Diop. Bi lii di bi ñuy waajal lii laa ko wax ni ko nañ dem ba ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ngeen wax ko ko, leeral ko ko, ndax moom lu baax du ko bañ, te ko lott tamit jàpp na ni moo la war a dimbali. Sant nañ bu baax ci mbooloo mi ak ànd gi ak yéene gi. Man de jàpp naa ni lépp lu fi nit def ñun ñii la ko defal, ndax Majmahun Nurayni fii fawaa'idi daarayni bi ñuy séddale bànqaas yi, bi ñu àggee ci bànqaasu social Majmahun Nurayni bii rek lañ ci am, amaatuñ ci beneen. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp ñu nekk ci réew mi ak bitim réew ak góor ak jigéen ñu ànd ci dimbalante. Ñëpp la war, waaye ñu néew doole ci ñoom la gën a ware. Kon nag ñun ñii nga xam ne dañoo néew doole, li ñuy laaj nañ koy joxe te xam ne ci ñun rek la jëm. Ñëpp bari doole tamit li ñuy laaj nañ koy def te xam ne tuyaaba ji ci ñoom rek lay dellu si. Ñu ngi sant suñ kilifa yi fi nekk, dagg ci Sëriñ Saaliwu Sàll ak suñ sëriñ yi fi nekk ñëpp, ñu ngi leen muy sëriñ Cheikh, ñu ngi koy siyaar bu baax, ak sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Basiiru ak kilifa yi fi nekk yëpp. Ñoom buñ teewee ci jataay te ni cell sax, teewaay bi li muy tegtal rek mooy ànd nañ ci li ñuy def. Di bég ci soxna yi tamit, muy soxna Xadi Ndaw, soxna yëpp daal ñu ngi leen di nuyu te leen siyaar. Di soññee rek ci liggéey bii nii, nañ ci jàpp, duñu wàññi dara. Yàlla dogal moom du jox ku nërta joxe, koo xam ne sa yéene du dimbalee du la jox. Ki muy faral di jox mooy koo xam ne yéene mooy dimbali. Bari na lu jafe nit da koo yéene wut a joxe rek, waaye boo yéenee joxe force suñ borom jox la loo joxe. Kon nag ñu ngi woo nit ñi ci liggéey bii, ginnaaw biñ ci sant Yàlla, santaat sëriñ bi. Xanaa rek di sàkku tamit sëñ Pape, liggéey bu mel nii luñ ko gën a mën a yaatal moo gën. Comme dañuy dimbalee te liñ ñaan mooy dimbali yëpp rek, luñ gën a ubbi, luñ ko gën a ubbi rek moo gën. Mën nañoo yóbbaale ñuy sax ba ñaan Yàlla di dimbali ña nekk ci bitim réew. Mi ngi aju ci niñ ko bëggee ak niñ ko yëgee ak niñ ko yéenee rek. Alaaji Afe, ñu ne dañ woon nañ sant rek, buñ sañoon ñëpp yëg ko ngir ànd ceeg ñun. Ginnaaw biñ dogoon ne liñ ciy def kenn duñ ci raw, kenn duñ ci jiitu. Kon nag ñu ngi sant, ñu ngi santaat ci turu sëriñ bi. Buñ demee tamit Yàlla xam na ni liñ gis danañ ko wax, dal na suñ xel lool. Mooy ay xale yu ànd fas seeni dimbalante te Yàlla tax, itte woon nañ ko lool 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 lool. Li sëñ Seydina Jaañ doon wax itam ñu ngi ciy bàyyi loo xel, mooy képp koo xam ne bàyyi nga xel bay ren jii jëndu jiwu jot na ak waajal ko, ku dem ba ca kanam nag loolu day wees. Te comme li ñuy liggéey dañoo bëgg yokkute am ba ñëpp jot ci li ñuy am, nañuy fexe ba yokkute di ci am ngir ñëpp mën cee jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax,
Di bokk ak yéen li ngeen taxawal.
Di bokk ak yéen lii ngeen taxawal.
Te Yàlla ak lislaam.
Te Yàlla ak lislaam.
Di lislaam.
Yàlla ak diine lislaam.
Ak dimbalante.
Ak dimbalante.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Moo tax ngeen taxawal ko.
Nee na moo tax ngeen taxawal ko.
Ci turu sunu kilifa ga.
Ci turu sunu kilifa ga.
Cheikh Saliou.
Sëriñ Salihu Mbakke.
Nan ko Yàlla fayal.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Amin.
Fi ngeen bëgg mu àgg fa rek.
Nee na fu ngeen bëgg mu yegg fa rek.
Yàlla fàgg.
Yàlla na fa yegg.
Liggéeyal sëñ bi nag mooy lépp.
Nee na liggéeyal sëñ bi nag mooy lépp.
Yàlla nañ ci daje ba ngaramul sëñ bi.
Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi.
Waaye fàttaliku.
Nee na mi ngi fàttaliku.
As wolofal su ma defoon.
As wolofal sum defoon.
Maa ngi cee wax naan.
Nee na ma ngi cay wax naan.
Na nga koy liggéeyal.
Nang koy liggéeyal.
Ba far nos sa bakkan ni ko am.
Ba far nos sa bakkan ne ko am.
Yow foofi dem.
Yow foofi dem.
Boole ko sant ak.
Boole kook sant ak.
Di kañ ki nga am.
Di kañ ki nga am.
Sëñ bi di géeju wurus.
Sëñ bee di géeju wurus.
Nun gaa yi nan ni yulub.
Ñun gaa yi nan ne yulub.
Di duy di duy.
Di duy di duy.
Bay duyal.
Bay duyal.
Jàmbur boo ne ndabam.
Jàmbar njàmbur bu indi ndabam.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Nee na ngeen jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nee na.
Sëriñ Saliou Gueye nee na.
Fii mu toog.
Fii mu toog.
Mbooloo mi koy gis mu toog fi.
Mbooloo mi koy gis mu toog fi.
Bu kenn defee ni ñàkk taalibe la.
Bu kenn defe ne day ñàkkuk taalibe rek la.
Saliou ma teg ci poojam tuddee ma boppam.
Nee na Sëriñ Saliou moo ko teg ci kawam tudde ko boppam.
Ba bisub tey jii.
Nee na ba bisub tey jii.
Kera ba ñuy jógee got di ñëw njàpp ndal.
Nee na keroog ba ñuy jógee got di ñëw njàppandal.
Juróom-ñetti murit yi tarbiya yu mag yoo xam ne yuy liggéey lañu, 80 lañu ak ñaar.
Nee na juróom-ñetti murid tarbiya yu doon liggéey yu teg 80.
80 nit ak ñaar.
80 teg nit ak ñaar lañu woon.
Kera ba ñuy jógee got di ñëw Touba.
Nee na keroog bi ñuy jógee got di ñëw Touba.
Bisub tey bii ba bisub tey bii.
Ba bisub tey jii.
Mosu tey ba bisub tey mosuma génn loxo.
Nee na ba bisub tey jii day na ngeen yëg ne mës ta génn loxoom.
Fii ma toog nag bi sëñ bi dikkee.
Nee na fii mu toog bi sëñ bi dikkee.
Damaa bëgg a wàcc toog fi suuf.
Nee na daa bëgg a wàcc toog ci suuf. Sëriñ Seex na ko bul wàcc, toogal ci kaw.
Ba nu doy nag ci lu dul ndigal.
Te den du wéyee ñoom ci lu dul ndigal.
Ndax maamam de moo ne.
Ndax maamam moo ne.
Laa tafaloo shay'an bi xayri isni.
Laa tafaloo sayan bi xayri isni.
Fal isnu sartun fi xabooli sa'nin.
Fal isni sartun Bi xabooli sànni.
sartun bi xabooli sa'nin. Kon lii ma bàyyi ci kaw.
Nee na kon lii mu bàyyi, li ko bàyyi ci kaw.
Ndax lii la.
Ndigal rekk la.
Waaw.
Te ndigal ak ndimbal ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan.
Wasalaam.
Jërë ngeen jëf. Bismillah.
Daf koo naw. Socialu Majmahun Nurayni dayri bee lëkkale bépp donga bopp Seex Saaliwu Mbàkke moo matale. Socialu Majmahun Nurayni donga buy takk der jaar ci Seexi Saaliwu xëy am ngërëm da doy nëb cër. Socialu Majmahun Nurayni luñ nu woo jar dem ngir dagaan fa barke xéewal de xeeg fileeg fan jëm. Socialu Majmahun Nurayni yoonu njub lañ jël, ab julit bu dee dimbalante borom bi dal koy fal. Socialu Majmahun Nurayni sàmm diineem ngor taalibeem nga ak mbooleem wëllëreem ya dañ ko ñor.